Di musu ci Yàlla ci ay sunu bakkan ak ñaawteefi sunu jëf. Ku Yàlla jubal kenn mënu koo réeral, waaye ku Yàlla réeral kenn mënu koo gindi. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul lenn, amul bokkaale. Maa ngi seede Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Mbokk yi, suñu borom nee na yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te bu leen faatu mukk lu doon ngeen doon ay jullit. Mbokk yi, lislaam diine yéwén la ak yéwénal, diine baax ak baaxal, sarixa baax ak noflaay. Lépp lu amal nit ñi njariñ seen àddina ak alaaxira indi na ko. Lépp loo xam ne ni da leen di lor te di leen xëccal aw ay, moytu noo fexe na ba moytu noo leen loolu. Mbokk yi, ak yàq moom day jeexal jaam yi, di yàq suuf si, di yàq dëkk bi, di sànq àq yi, di dindu jikko yi, di jeexal wërsëg. Su demee ba tasaaroo nag, yàq jikko yi, yàq lépp. Alxuraan nag mi ngi wane di ñu xibaar yàq ak ya ca aju ak danse ba ca nekk. Sun borom tere ñuy yàq ci kaw suuf, mu ne wala tufsidu fil ardi baxda islaahiha, bu leen yàq ci kaw suuf ginnaaw bañ ko yéwénalee. Mu tere ñu ñu topp ñuy yàq, mu wax wala tutiixu amral musrifiin, bu leen topp mbir yi nga xam ne dañuy yàq, mooy ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf te duñu yéwénal. Mu tere ñu ñu lënkaloo ak ñoom seen yàq googu, ne bu leen lënkaloo, bu leen jàppalante ci noonoo ak bàkkaar. Mbokk yi, yàq nag dafa bari ay xeet, bari ay anam. Yàq ga ci gën a yàqu nag, ga ci gën a mag, mooy li ñuy wax alfasaadul ixtiqaad yi. Yàq te goo xam dafa jëm ci wàllu pas-pas, moo ci gën a màgg, moo ci gën a tar. Bokk na ca bokkaale Yàlla, bokk na ci jaamu leen lu Yàlla, bokk na ca naafeq, bokk na ca weddi diine, bokk na ci sos ci diine. Moo tax suñu borom di wax ne gaa yi nga xamee dañoo weddi Yàlla, di tere yoonu Yàlla, ñoom de danaa leen dolli mbugal ci kaw mbugal, ndax dañ doon yàq ci kaw suuf. Suñu borom wax ne am na ñu gëm, am na ñu gëmul, waaye suñu borom moo gën a xam ñi yàq. Mu dellu waxaat ci naafeq yi ne boo leen waxee bu leen yàq ci kaw suuf, ñu ne la ñun dañuy yéwénal, waaye suñu borom nee na ñoom ñooy yàq dëgg dëgg nag, te ñoom yëguñu ko. Mbokk yi, bokk na ci yàqute googu yàq bu jëm ci wàllu jikko yi, muy alfasaadul axlaaq yi. Ci la ñuy gën a xuutal ci sunu xutba tey bii, te mooy nit ki mooy njub ko Yàlla rëddal, mooy jikko yi ko Yàlla tànnal, jaar fu wuuteeg fi ko Yàlla tànnal. Loolu moo waral suñu borom araamal ñu jëf ay bakkaar ak yi nga xam ne ay munkiraat la, mu tere ñu ko. Suñu borom mi ngi wax loolu di nettali ci yonent Yàlla Luut, ne yonent Yàlla Luut ma ngay wax naan suñu borom nang ma dimbali ci nit ñi nga xam ne ñoom dañuy yàq, te ñooñu mooy góor jigéen ñi. Mbokk yi, amul ak yàq bu weesoo bokkaale Yàlla, yàq bu gën a rëy ak ngóor jigéen. Ci crime yi gën a màgg la bokk, ci bàkkaar yi gën a rëy gën a ñaaw la bokk, ci jëf yi gën a ñaaw la bokk. Moo tax suñu boroom mbugal ñi ko doon def mbugal moo xam ni mosu koo mbugal xeet bu ko jiitu woon. Suñu boroom mi ngi wax ne Luut mi nga wax aw nitam, ndax yéen da ngeen def alfaxisa, mooy ak góor jigéen. Yéen de amul ku leen ci jiitu ci àddina bi, amul ku leen jiitu ci ak ngóor jigéen ci àddina bi. Yéen daal da ngeen di dikkee ci góor ñi ci bànneexu, bàyyi jigéen ñi. Yéen de ay nit ñu yàqu ngeen te yàq. Bàkkaar bi yii Yàlla mosu koo nattoo benn nit wu jiitu nitu Nuuhin. Moo tax Yàlla mbugal leen mbugal moo xam ni mbugal ko kenn ci ñoom. Daa boole ay mbugal wàccandoo ko seen kaw. Bu ci njëkk, seen dëkk ba la wëlbati, suuf sa féete woon kaw la yëkkati ba jege asamaan, mu dëpp li féete woon kaw féete suuf, suuf mëdd leen, muy ñaareel ba. Boole ci nag ay xeer yoo xam ne tiin la jóge ci asamaan, ban bu tàng jër la jóge ci asamaan di wadd ci seen kaw. Yàlla gëmmaal gummaal seeni bët, def leen mbugal mu sax, mbugal moo xam ne mosu koo mbugal benn xeet. Loolu la ko waral mooy yàq gi ñu def benn xeet da ko musta def. Mbokk yi, rey nit li muy gën a doy waar.
Ndax kat boo reyee nit, lislaam day wax ñu rey la, waaye nag kilifa ki nga rey bu ko neexee mu jéggal la, bu ko neexee ñu rey la. Waaye gis nga bu dee ngóor jigéen moom rey gi moom dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk. Loolu la saxaaba yi yëpp dajaloo, loolu la sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci lu leer nañ ñi. Ay xulafaa rasidiin ñoom ñëpp jëfandikoo ko. Xaalid Ibnu Walid radiyallahu anhu mas nay dem ci dëkk yi, dëkk arab yi, ba gis fa ak góor jigéen, mu bind leetar yónnee ko Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Abubakar daal di dajale saxaaba yi ne kii kon lu ñu war a def ci moom. Aliou keroog moo ne ko kii dañ ko war a lakk, mu tàkk ba jeex. Abubakar Sadiq xalaatu Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu googu moom la jëfandikoo. Ku mel ni Ibnu Abbas moom li mu gis mooy ak góor jigéen bu ñu ko gisee nañ xool dëkk ba fa ca gën a kawe, ñu yéegal ko foofu sànni ko ba ma ko mu daanu, ñu boole ko di ko sànni ay xeer. Ibnu Abbas moom loolu mu wax mi ngi ko defee istinbaat ci sun borom li mu wax ne moom la mbugalee nitu ñooñu doon def ak góor jigéen ci jamono yonent Yàlla Noohin Lootin. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala rëbb na képp kuy jëf jëfi nitu Lootin ñetti yoon. Njaalo li muy bon bon bon, amul benn addis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole rëbb kuy njaalo ñetti yoon, te def na ko fii ci kuy jëf ak ngóor jigéen. Mooy wane ne kon moo gën a bon sax ak njaalo. Loolu sax dafa sori ku settantal ñaari aaya yii, wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila. Suñ borom ne bu leen jege njaalo, lu bon la te yoon wu bon la. Ak li mu wax ci ak ngóor jigéen, ataatuuna alfaaxisata maa sabaxakum biha min ahad min alamin, ndax da ngeen di def ak góor jigéen, yéen de lii kenn jiitu leen ci. Soo xoolee ñaari ay yooyu da ngay xamee ne rawante nañ, gën nañoo garaawante. Gis nga ci aaya bi suñ borom di wax njaalo, dafa def baatu faaxisa nakira, wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan, nakira la ko def, def ko noo këmoo. Loolu li muy tegtale mooy njaalo kat benn ñaawteef la ci ñaawteef yi, nakira gi mu ko def loolu lay tegtale. Waaye bi mu ñëwee ci ak ngóor jigéen moom dane ataatuuna al faaxisata, def ko maxrifa, indi ci alif ak laam, def ko mu nekk nom propre. Loolu lu muy tegtale mooy kon ak ngóor jigéen dafa boole mboolem xeet yu bon yépp, mboolem yu ñaaw yépp, mboolem faaxisa yépp dafa dugg ci ak ngóor jigéen. Mbokk yi, loolu rek mooy tegtale ne lu doy waar la. Moo tax Yàlla ba muy mbugal xeetu yonent Yàlla Luut, ña ko doon def ak ña gërëmoon lañ doon def, ñoom la mbugal ba wàcc seen kaw. Ba ci jabaru yonent Yàlla Luut mi nga xam ne sax da doon coopéré ak góor jigéen yi, sun borom dana ah li muy doon sa soxna soxna du tee dama koy mbugal. Fa anjaynaahu wa ahlahu ila imraatahu kaana min alxaabiriin. Loolu dafa am lu muy tegtale, danañ ci ñëw ci kanam. Kon mbokk yi, Yàlla dafa mbugal ñu doon def ak góor jigéen ci jamono yonent Yàlla Lut ñetti xeetu mbugal. Jibril yuuxu leen yuuxu bu tar. Ñaareel ba la féete woon kaw, Yàlla dëpp ko mu féete suuf, boole ko sànni leen ay doj yu jóge sawara doon ban bu tàng jër wàcc ci seen kaw. Mbokk yi, nañ dellu ci Alxuraan, ñu xool suñ borom ni muy melal xeetu yonent Yàlla Nuuhin. Léeg-léeg nga dégg ko naan waxtaani ngóor jigéen moom defal leen promotion la. Déedéet, Alxuraan fukki saar ak benn tudd nañ mbirum góor jigéen, fukki yoon ak ñett Alxuraan tudd na ko. Bu doon promotion kon du ko wax, day war a ne lii lu bon la, lii lu ñu war a moytu na ko la, lii lu ñu war a xeex la, lii lu ñu war a jug la. Xoolal fii Yàlla lu mu wax: ataatuuna zukuraana min alaalamina wa tasaruuna maa xalaqa rabbukum maa xalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum xawmun aaduuna. Da leen tuddee fii aw nit woo xam ne nii dañuy jalgat. Wa luutan is qaala li xawmihi ataatuuna alfaaxisata maa sabaqakum bihaa min ahadin min alaalamina, bàgg ci bal antum xawmun musrifuuna. Wasafahum bil israaf, ne ñoom dañuy yàq ci kaw suuf. Mu mel leen ne ñoom ay ñu réer lañ, ay ignorant lañ, xamuñu dara.
Bal antum qawmun tajhaluun. Melal leen ne ñoom dañuy yàq. Qaala rabbi unsurni alal qawmil mufsidiin. Yonte Yàlla Lut moo ko waxoon. Malaaka yi sax melal leen ne ñoom ñii di góor jigéen ñi ay criminel lañ. Ginnaaw ba ko Yàlla defee, xaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaloon, xaalu inna ursilna ila xawmin mujrimin. Al jurmu mooy criminel, criminalisme. Te loolu lañ bëgg a def fii ci réew mi, ñu bëgg ko fay tere, te Alxuraan moo ko jëkk a def, malaaka yi def ko, Rasulullahi wax ko. Xoolal fanturu kayfa kaana xaaqibatul mujrimin, Yàlla ma ko wax. Te boobu nitu yonte Yàlla Lóot yi nga xam ne ay góor jigéen lañ, ñoom loolu waxal. Baatu al mujrim la indi, muy criminel. Yàlla melal leen ne dañuy tooñ. Wa maa hiya mina zaalimiina bi baxiidin. Waaye Yàlla melal leen ne ñoom ay nit ñu bon lañ, ay nit ñu kàccoor la. Innahum kaanu xawma sawin faasiqiin. Dëkk ba ko doon def sax mu melal ne melal dëkk ba yépp ne dañuy doon jëf sobe. Wa najjaynaahu min al xaryati allati kaanat taamalu xabaa'is. Mbokk yi, kon ak ngóor jigéen Yàlla moo ko njëkk a criminalisé, malaaka yi criminalisé ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko loolu. Danañ fekk hadis boo xam ne ak Tirmisi yi moo ko nettali, ak Abu Daawuda ak Ibnu Maaja, ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ngeen fekk muy jëf jëfi nitu Lóot, ka koy def ak kañ koy def ci moom, na nga leen rey. Hadis bi Albani wéral na ko ci Saxiixu Tirmisi yi. Ba tey Ahmad nettali na jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ngeen gis muy jëf jëfi nitu Lóot, waaw, Yàlla na Yàlla rëbb ku koy jëf jëfi nitu Lóot, Yàlla na ko Yàlla rëbb, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Ñetti yoon la ko wax. Hadis bi Sohaybul Arnaout rafetlu na ko ci Taxqiqul Musnad. Mbokk yi, kon xeex ak mbon, xeex ak yàqute, xeex ak ngóor jigéen, responsabilité boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, góor jigéen, mbooloo kenn, mag ak ndaw, ñi yilife ak ñu yilife, ñun ñëpp masuuli boobu ci ñun la nekk. Falawlaa kaana min alxuruuni min qablikum ulu baqiyatin yanhawna anil fasaadi fil ardi illa xalilan mimman anjaynaa minhum. Kon lislaam su wootee ñu xeex ak mbon, wootee ñu xeex ak yàqute, wootee ñu contrecarré ñiy yàq, daa xam ne buñ ko deful fa ñuy mujjee ñun ñëpp ñoo koy bokk. Mbugal mi bu ñëwee ñun ñëpp ñoo koy bokk. Nitu yonte Yàlla Lóot du ñëpp ko nekkoon góor jigéen de, am na ci ñoo xam doonuñu ko woon, waaye dañoo toogoon di seetaan la ñuy def naqarewu leen. Bu mbugal ba ñëwee, ah, ñoom ñëpp la matale. Suñ borom wax ne ko laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha shadiidul iqaab. Bu ñu fexee ba mu am dëkk bii ñu légalisé ko, mbugal mi bu ñëwee ñëpp a ci yem, ñëpp a ci bokk, góor jigéen mag ak ndaw. Allahuma kum naqari woon, mu wóor Yàlla ne lii naqari na ko. Am na xadis boo xam ne Abubakar Sadiq radiyallahu anhu moo ko wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee ak mbon te dindiwu leen ko, naqarluwu leen ko, maa ngi xalaat daal Yàlla bu indi mbugal yéen ñëpp la koy boole. Kon lii buñ ko fa jëlewul la muy jur ñëpp a koy bokk, amul kii ak kaa. Imaamu Ahmad wéral na hadis bi, génne na ko, Albani wéral ko. Mbokk yi, bokk na ci xeex ak mbon te moo tax sàmm jikko yi jug, te mooy xeex jikko yu yàqu yi. Yàlla na leen Yàlla musal na musaloon Noohin, na musaloon Lóot ak aw nitam ñi nga xam ne dañ koo gëmoon te néewoon lool. Ñu ngi def liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne ñépp lañ ko defal. Kon xeex lu bon loolu mooy ñu taral mbugal mi ci ñu koy def. Lii de la ànd sàmm jikko yi ak réew mi yépp di sàkku, di ko sàkkoo fan fa nga xamee ne ñoo leen tànn teg leen fa di leen fay sunu xaalis. Impôt yi ñuy fay, boo fayee courant, boo jëndee crédit, boo yoree oto jënd essence, boo jëndee lekk, loolu lañ leen di jox ñu am ci seen salaire, am jox leen ci oto, jox leen ci gasoil.
Ñu soxla ci ñoom lii, ñu lànk na di ko amee. Mbokk yi, moo koy fajal boppam. Dafa am kenn ci nitu Yàlla yi fii ci réew mi, daa am ganuk sërif, mu ànd ak doomam. Doomu sërif yi ñëw fekk doom ji rek ne ko réll mbéj. Doomi sëñ bi ne subhanallah. Sëñ bi ne ko déedéet, fii du place subhanallah de, fii place fayu la. Kon mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Lii ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp. Mbokk yi, kon dañoo war a fexe ba yàq gi, yoon yi tax mu am yépp ñu dagg ko, di fugg lu ñu koy def, dox seen digganteeg yàq gi, te mooy dox diggante góor jigéen ñi ak li ñuy jëf. Waaw mbokk yi, lu tax bi ñu bëggee criminaliser viol mu yomb lool, jaay drogue bi ñu ko bëggee criminaliser mu yomb lool, góor jigéen nag moom mu jafe, lu ko waral? Kon am na lu ne ci ginnaaw. Mbokk yi, ab jullit dafa war a ragal Yàlla, doyloo Yàlla, wóolu Yàlla. Li Sëñ Tuubaa wax ne addur wa naf min rahmaani laysa minal bidaani wa sudaani, ñu ngi koy jàng, waaye ndax gëm nañ ko? Lor ak njariñ ci Yàlla képp la ne, nekkul ci loxoy nit ku ñuul, nekkul ci loxoy nit ku weex. Ndax dëgg dëgg loolu gëm nañ ko? Ba ni ñu ragalee tubaab yi, ragal ko occidentaux yi, lan moo ko waral? Yoruñu suñu wërsëg, yoruñu suñu dund. Wallaahi bu nit ñëpp maase woon ci nit, nit dañ koy jële ci kaw suuf, te Yàlla dogul mu war a jóge ci kaw suuf. Américains yi ak tubaab yëpp buñ dajaloo du tax mu jóge ci kaw suuf. Waaye ku Yàlla waxoon ne tey ji da ngay jóge ci kaw suuf, bu nit ñëpp dajaloo allié di la sàmm, du tee nga jóge ci kaw suuf. Mbokk yi, koo xam loolu lan la war a ragal? Tubaab bi moom xëpp ak xëpp lañ ci nekkee, te nag loolu yëpp ci loxo Yàlla nekk. Mbokk yi, fal buur moom Yàlla rek a koy def, moo ko moom. Waaye nag nit am na lu mu mën, muy sànni carte. Yonent bi nee na man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi. Gis nga loxo yii ñooy sànni carte. Kon bi yadihi gii sànni carte jëli fi régime bu melul liñ bëgg, sunu masuuliya ñun la. Buñ ko defee ñun la, buñ ko deful ñun la. Ku àggul foofu nag nga di ko wax sa làmmiñ, ku àggul foofu nga naqarlu ko sa xol. Mbokk yi, député yi ñoo leen fal, teg leen fenn nekk di leen fay, sàkku ci ñoom lii ñu bañ ko. Ah, bu ñu yaafoosee ba ñoom ñu nekkaat fi, ah, nañ xam ne ñoo deful lu ñu war. Nu amul fulla, ñu amul fayda. Nit daal damaa jàpp ne war naa am fulla yi. Ku ko def lu ko neexul, su mënta def dara dana maanu ci moom, te lu koy taxaw falwaat nag du ko def. Damaa yaakaar daal nit bu amee fulla, loolu mooy li gën a néew ci li mu war a def. Ku leen wootal yéen a bokk bàkkaar yëpp, ñoom juróom-ñeent yooyu. Wa kaana fil madinati tis'atu raxtin yufsiduuna fil ardi wala yuslihuun. Loolu la Alxuraan wax. Alxuraan amul hasard. Juróom-ñeent raxt la woon, ñii juróom-ñeent lañ. Am na sama benn xarit bu ma wax léegi ne ma élection yi daal bu ñu fexee ba kuréel sàngam gañe, ma xam ne Sénégal yi gëmuñu dara. Ma ne ko déedéet, Sénégal yi gëm nañ dara, waaye dañoo xamul li xew. Information bi ñun ñëpp ñu ngi koy jot, mais ni ñuy traité information bi, ni ñu war a jariñoo information bi, moom lañ xamul. Waaye li xew moom ñëpp xam nañ ko, waaye ni ñu ko war a jëfandikoo nag, jël information bi segg ko, xam li ci sa wàll, xam li nga ci war a taxawee, position bi nga ci war a jël en tant que sénégalais, xam taxawaay bi nga ci war a am en tant que ab jullit, loolu moo ñu manqué. Maa ngi koy misaal léegi rek. Am na koo xam ne Sëriñ Muntaxa dafa am lu mu waxoon ci nit, mu wax safaan ba ci nit, nit ñi mer, matugul 2 semaines, 3 semaines, ñu gis ko muy jot li sëñ bi. Problème am na, xamuñu li xew. Bu ñu xamoon li xew dëgg-dëgg, jàng situation bi, loolu du am. Macky Sall ku weddi ay waxam doo ko jot li ay waxam. Loolu mooy li war a am. Kon ñun jullit ñi gëm nañ, waaye nag li ñu war a jëfandikoo lañ xamul. Mbokk yi, ñi def lii buñ fi toogaatee continuer di wéy, lu raw lii dana fi am. Ñun Sénégal nag dañoo am tanaaxut. Gis nga bu ñu fi toogaatee day mel ne li am ñun la neex, li am ñun la neex, kon ñooy bokk bàkkaar bi. Yàlla Yàlla ñu wan dëgg muy dëgg, Yàlla Yàlla ñu wan neen muy neen. Sunu xol yi Yàlla boo ci dugal ragal kenn ku dul yow, Yàlla bu ñu yaakaar kenn ku dul yow. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa Wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siraatika al mustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim salaatan taqdi bi xawaaiji kullaha wa xawaaiji al muslimin wal muslimaat al ahyaa minhum innaka mujibu da'waati amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla sàmm jikko yi, sàmm waa ñi sàmm jikko yi, sàmm ñu ñun ñëpp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.